Maaleykum safay football yi, ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, ci leen jox seen wàcc waay, di béggee képp ki béggee football. Yéen a ngi ci digg kër gu mag yi di TKF TV. Ñoo ngi lay ñaan bu dee gan nga ci page bi, nga daal di abonné, laal cloche de notification bi, ndax lépp football fii rek lay daal di leere. Al Hilal ñoom nag dañoo daal di bëgg kooke nag di Xavi Hernandez. Jamono bi ngi toll dana ñëkk ne seen coach ba dañu koy daal di daax wala dafay daal di jógee. Kon nag kooke di Xavi Hernandez, jamono bi moom nag lambul benn yoon foofee ci Arabie Saoudite, ndax nag club bu mag boobee di Al Hilal moo ko daal di soxla. Équipe boobee di Real Betis moom dafa dal di bëgg ko koy di Antoine Anthony. Jamono bii ñu toll nag mu nga ci Real Betis, ndax Manchester United moo ko daal di woon abal. Bi mu fa ñëwee ak léegi nag, chiffre yu baax baax lay dal di def, ba tax na club ba dañ ko daal di bëgg a garder, ñoom di waa Real Betis. Kon jamono bi ñu ngi ci négociation yu am important ak équipe boobee di Manchester United pour rek ñu mujj leen bàyyee kooke di Anthony, ndax ñëpp gis nañ ko ne bi mu fa ñëwee foofee ci Real Betis ak léegi daal football lay daal di def. Tey ay chiffre yu baax a baax la teg ci table ji, maanaam daal ay performance am daal di fi mu ñëw foofee ci Real Betis dafa gën a yokk. Kon nag Real Betis dañoo gis seen bopp ci gune gi ba tax ñu bëgg koo garder. Ñu ngay def le tout pour équipe boobee di Manchester United bàyyi leen kooke di Antony. Nag moom doomu Brésil la, jógoon foofee ci aki Amsterdam ci ay jamono doon fa toj, dem foofee ca Manchester United. Carte gi xaw la équipe boobee di Real Betis moo koy actuellement. Raphinha moom ba mooy du jógee foofee ci FC Barcelone, gannaaw club saoudien yu bari bari dañu ko dal di woon bëgg, moom nag moo bëggul dem. Kon nag FC Barcelone jamono bii mu ngay def le tout pour rek dolli ca contrat ba. Buñ sukkandikoo ci Marca, mu nga ca Madrid, mu ngi dal di xam ne doomu Brésil boobee di Raphinha dafay mujj di woy di des foofee ci FC Barcelone, ndax Barça mu ngi ci yoonu prolonger contrat. Kon nag Raphinha d'accord pour prolonger ak FC Barcelone, Barcelone d'accord pour prolonger gune gi. Kon nag loolee signe officiel rek moo ci dal di des. Kon kooke di Raphinha, Al Hilal ci ay jamono fayoon na ci lu ci toll ak 150 millions d'euros, waaye nag Barcelone boobee nag daf ko dal di woon garder ba léegi ci ni gune gi di woy di gën a def ay performance foofee ci club ba. Kon nag club ba dafay ngoy ci kooke di Raphinha, ndax jamono bi ngi toll bokk na ci xale yi gën a ràññee ko ci wàllu football, bay turam yi ñu ngi koy tudd ci wàllu Ballon d'Or foofee ci La Liga. Itam gis ngeen ke ne mu ngay def l'essentiel, mu nga ca gannaaw Roberto Lewandowski ak Kylian Mbappé ci wàllu meilleur buteur yi. Roberto Lewandowski moomee nag moom joueur la foofee ci FC Barcelone. Jamono bi nag blessure moo ko daal di tëral. Kooku nga xamante moo di Hansi Flick mu ngay daal di xamle que moom di Roberto Lewandowski mën nañ ko gis ci match tey bi kooku di Real Valladolid wala ci match Inter ba kay, ndax match Real Valladolid bëggul jël benn risque ci kooku di Roberto Lewandowski. Kon nag Inter xëy na moom dina ñëw ci banc bi, ndax nag dina bokk ci liste bi. Kooku di Roberto Lewandowski, blessure moo ko dal di woon tëral ba seen match aller bi ak Real Valladolid bi di ci dal di bokk. Moom polonais boobee di Roberto Lewandowski jiite meilleur buteur La Liga Santander, jamono bii ngi toll mu ngi ci 25 but pour rek gàddu trophée meilleur buteur. Mu ngi ak FC Barcelone, jiite La Liga bi, nekk ci demi-finale ak FC Barcelone ale football tu woon. Kooku di Florian Wirtz, jamono bi équipe bi di Bayern Munich moo ko dal di soxla. Ba mu nag bàyyi na xel génne xaalis bu bëri bëri pour rek teg ko ci taabal ji. Kooku nag di Bayer Leverkusen mooy itam bi ngay laaj xaalis bu bëri bëri, nekk na ne équipe bu ko dal di soxla daal di ngeen di xaalis bu takk, ba tax na Bayern Munich mu ngi def lu tout. Bu ñu sukkandikoo ci l'équipe, nekk na ne kooku di Florian Wirtz boobu mooy du génn foofee ca Bundesliga ci Allemagne lay daal di dese. Diggante Bayern Munich ak Bayer Leverkusen nag donte na derby la, waaye nag ñoom dañuy jaayante ay footballeur lu bare bari. Kon kooku di Florian Wirtz xëy na mën na dem foofee ca Allianz Arena, ndax équipe bi ñu leen di woowe les Bavarois dañu ko daal di soxla. Tey bàyyi nañu xel génne xaalis bu takko takko pour jënd doomu Allemagne boobu. Xavi Hernandez maa ngi ko doon wax léegi ci Al Hilal, équipe bi di Tottenham tamit bàyyiwul ko benn yoon, daf ko daal di soxla. Ñoom nag dañoo bëgg taaxili ko ak seen coach bi nga xamante jamono bi nga toll moo leen daal di yor, donte ne qualifié nañ demi-finale Europa League. Jamono bi ca Premier League anglais ba position ba ñu taxawee nag moo baaxul benn yoon ñoom Tottenham. Kon la ñu bëgg rek mooy changer seen coach ba. Tey liste ba kookee di Xavi Hernandez mu nga ca liste ba, ndax dañ ko daal di soxla pour mu dem am lam liggéey ak ñoom. Tey tamit gëm-gëm am nañ ko ci moom, ñoom waa Tottenham. Kon nag liste ba kooke di Xavi mu nga ca tey, bokk na ci favori pour yor équipe boobee di Tottenham. Ñi fàttali kooke di Xavi Hernandez moo fi yoroon FC Barcelone, ñu jëlee ko fa, Hansi Flick ñëw fa jamono bi ñu toll di def l'essentiel ba, waaye nag coach la bu man liggéey bi. Ba tey ci wàllu football, foofee ci La Liga la ñuy daal di Dem. Kii di Brahim Diaz, jamono bi ñu jot Real Madrid mu ngay xalaatu jaay ko. Buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano, mu ngi dal di xam ne kooku di Rodrygo Goes moom lañ doon wax ndax tey dem wala du dem, waaye nag kooku di Brahim Diaz moom la Real Madrid bëgg a jaay. Moom nag ci ay jamono foofee ci AS Milan la daal di woon nekk nag, nekkoon seen meilleur joueur, ànd ak ñoom ci Ligue des Champions, ca Serie A ba am la mu fa woon def. Moom mi di Brahim Diaz di nag doomu Maroc, jamono bii ngi toll la muy dal di football fa ca Real Madrid daal ak la mu doon football ci Milan ba tax Real Madrid indiwaat ko daal gisuñu ko, ba tax na nag club ba moom daf ko bëgg a jaay bu gisee xaalis. Kon xëy na équipe boobee di AS Milan mi fa Brahim Diaz nekkoon war na ko war a mën a jënd si. Araujo mu nga ca La Liga ba moom tamit ba tey ca biir La Liga Santander. Moom nag doomu Uruguay la, capitaine bu FC Barcelone. Nee nañ ko ne diggante International del Milan ak FC Barcelone ba mooy dina nekk titulaire, waaye nag ca flanc droite ba lay daal di nekk gannaaw kooku nga xamante moo di Koundé dafa daal di blessé. Kooku di Hansi Flick la mu bëgg moom moo di indi Araujo, donte ne kooku di Eric Garcia mu nga fa, waaye nag Araujo lay préféré indi ko ci latéral droite. Buñ sukkandikoo ci Mundo Deportivo, mu ngay daal di xam ne loolu doomu Uruguay bu nekk ci titulaire, ca latéral droite ba la daal di jëm. Kooku di Koundé seen diggante ak Inter dafa blessé, ba loolee tax na ne retour bu du fekk mu mën a ñëwaat ci terrain yi. Moom Araujo di capitaine bu FC Barcelone boobu mooy football boobu poste. Mu nga ca Brésil, ba mu jógee ca Brésil ñëw ci Espagne, Galagos la def, mu dal delluwaat ca Brésil, ca Palmeiras la dal di nekk. Jamono bi ngi toll mën nañ jàpp na retouram football na 12 match, 0 but 0 passe décisif. Kooku nag moo di Victor Roque, te it bokkoon ci xale yi ñu doon gën a tudd ci ay jamono ci wàllu football, moo kon nag phénomène moom Victor Roque. Waaye nag jamono bi ay performance am, surtout ay chiffres am, dafa dal di dellu ginnaaw bu baax a baax. Ba tax na kooku di Victor Roque mën nañ jàpp na daal ñoom fa ci FC Barcelone bokk na ci li gën a tardel football, ndax nag bu mu fi ñëwee football lu bare bare équipe bi di FC Barcelone abaloon ko fi Real Betis, mu ngi doon football, waaye nag ay performance am demul woon noonu. Xëy na ñàkk confiance moo ko jàppoon. Jamono bi mu delluwaat foofee ca Brésil, ca Palmeiras, ndax nag la mu fa dali nekkee jamono bi moo gën a ban 12 match, 0 but 0 passe décisif. FC Barcelone moom nag boobu mooy dina daal di football ak maillot vert ba demi-finale retour diggante ñoom ak International de Milan. Bu ñu sukkandikoo ci Sport, mu ngay daal di xam ne kooku di Barça seen maillot vert ba moom la ñu fi footballoon seen demi-finale contre Atlético Madrid, te dañoo daal di woon gagné. Kon nag boobu la ñu bëgg a football seen demi-finale contre équipe boobee di International del Milan. Mbaa du kay loolee jigoon leen ci Atlético Madrid la ñu bëgg a yóbbu ci diggante ñoom ak International del Milan. Kon nag Barça maillot vert bi la ñu bëgg a yóbbu fawee ca nga xamante moo di ca Italiano ca Calcio pour football ak Inter Milan. André ter Stegen jamono bii ngi toll mu ngi ci préparation pour rek football seen diggante ñoom ak Real Valladolid ci dimanche bi wala ci samedi bi. Xam ngeen ne ñoom dañuy daal di football, ñoom waa FC Barcelone. Moom nag dafa daal di woon blessé depuis 22 septembre ba ñu daal di woon génn la blessé woon blessure bu métti métti ci genou bi. Moom it André ter Stegen ba dañoo waxoon ne sax saison jeex na, waaye nag dina mujjee am chance nag football li des ci saison bi. Muy André ter Stegen, bu dee Barça qualifié na final sax, xëy na mën na ñëw ci final bi. Moom daal nee nañu ko ne seen diggante ak Valladolid ba mooy nekk titulaire bi. Kii war a dem Los Angeles FC, kooku nag moom moo di Thomas Müller, ndax ñoom dañ ko daal di bëgg. Buñ sukkandikoo ci Bild, mu ngi daal di xam ne kooku nga xamante moo di Thomas Müller, saison bi nag dafay daal di jeex moom ak Bayern Munich, du daal di football saison 2025 jàpp 2026. Kon nag équipe anglais boobee di Los Angeles FC daf ko daal di bëgg, ba ñoom ñu ngay def le tout pour rek recruter ci Légende King Dof boobee nga xamante ni moo di Thomas Müller, nga xam ne jël na Ligue des Champions, jël Bundesliga, jël Coupe d'Allemagne, Super Coupe d'Allemagne, Mondial de club, Super Coupe de club, waaye nag Super Coupe mondial, Super Coupe d'Europe kay la bëgg wax, ak Coupe du monde moom dal dina ko jël moom Müller. Pep Guardiola ak Man City jamono bi ñu toll ñu ngi ci forme, ñu ngi ci fort, dañoo bëgg a qualifier Ligue des Champions. Seen cinq match yi ñu mujjee football dañu ko daal di gagné, seen cinq match consécutifs la ñu daal di gagné. Contre Wolverhampton dañu ko gagné, Nottingham Forest, Aston Villa, Everton, Crystal Palace. Kon nag mën nañ jàpp na jamono bii ñu toll mu ngay def le tout pour rek jël wala pour rek am place Ligue des Champions. Ñoom les manqué ñëw, ku ne xam ne jamono bi ñu toll Premier League, ñoom les Citizens, ku ne xam ne Premier League jamono bi toll jeex na, ndax Liverpool moo ko dal di jël. Real Madrid, joueur bii la ñu dal di bëgg muy Alvaro Carreras jaaroon na foofee ci Real Madrid, fa la dal di woon lukkee ko ba ni muy demee foofee kama ci moo di ca Benfica Lisbonne. Gune gi nag mën na football. Bu ñu sukkandikoo ci AS, mu ngi dal di xamle Real Madrid nag moom la daal di ciblé pour rek indi ko ci latéral gauche bu Real Madrid. Xam ngeen diggante Benfica ak FC Barcelone bokkoon na ci ñu gënoon dox, ndax participé na ci match bi, def nga dumba match moom Alvaro Carreras. Jamono bii ma ak jëw na Real Madrid mu ngi def le tout pour rek indi ko ca équipe ba, ndax daf ko bëgg def doublure Carvajal. Al Hilal, maa ngi ko wax léegi ak Xavi Hernandez, dañu ko dal di bëgg, dañu ko dal di soxla. Kon nag seen coach ba di Jorge Jesus, jamono bii ngi toll amatul dara loo xamante ni am nañ ak moom comme confiance. Moom nag moom ak club bi ñu ngi doon def ay saison yi ngande ngande, gannaaw nag saison yi dal di yi ñu dal di génn. Waaye nag jamono bi ngi toll moom dafay dal di dem génn définitivement, libre lay dal di dem, amul benn contrat boo xam ne daf koy seq ak club bi. Kon nag club bi dàqu ko, contrat mooy dal di jeex, club bi du dal di prolonger contrat am. Day prolongé contrat am fii ba 2026. Kooku nag moo di Habib Beye, ancien international sénégalais bi. Jamono bi ngi toll moo yor Stade de Rennes, ba tax na équipe boobu di Rennes dafa gis ci moom confiance, gis ci moom nag bëgg-bëgg ak gëm-gëm. Équipe boobu di Stade de Rennes ñoom nag la ñu bëgg moo di prolongé ko contrat am fii ba 2026. Habib Beye itam d'accord na. Kon club mu ngay def le tout jamono bi ngi toll ca na mu gën a gaaw mu prolongé contrat am. Paris FC monté na Ligue 1, Ligue 2 la daal di woon nekk. Kon nag fekk ji na Paris Saint-Germain. Kon mën nañ am beneen derby bu gën a tàng ci wàllu football foofee ca Ligue 1 français, si diggante Olympique de Marseille ak Paris Saint-Germain la woon. Waaye nag Paris FC ak Paris Saint-Germain la ñu amoon ci wàllu football. Gis ngeen ni histoire bi daal di demee. Kon dinañ ko am ci Ligue 1 français. Day dal di jógee ci Real Madrid. Bu ñu sukkandikoo ci ko jaare yu AS Mundo Deportivo Bild la Gazzetta dello Sport, mu ngi dal di xamale que ne kookee ji Lucas Vazquez, bu saison bu jeexee day dal di jógee foofee ci Real Madrid, ndax nag moom benn at la prolongé ak Real Madrid nag, te Real bàyyi xel prolongé contrat, kon moom day jógee foofee ca Real Madrid.